Dal leen ak jàmm, ñu jukki li ñu xëyando ci yëglekaay doore koog Le Quotidien yéenekaay. Yëglekaay Madiambal Diagne bi ñëw nag ci Tafsir Thioye mi ñëw nag ci article L29 L30. Lu xew, lu xew? Ankay, président bi de dafa promulguer un faux texte. Déet, déet, ah déedéet, du samay kàddu. Ma ne moom mii Tafsir Thioye mooy wax de ne président dafa promulguer un faux texte. Ah, nga sañ ko wax. La falsification est intervenue après le vote de la loi. Cey di ma ne moom de jàpp ne daal li nga xamante daal mooy texte yi ñu ni woon ci Assemblée nationale ci modification L29 L30 bi, nañ ko promulguer. Ab texte la boo xamante daal dara baaxu ca. Réew mi Quotidien joxaat ko kàddu, mu wax ci réew bi ak li fi am. Tafsir Thioye di sàkk ci procureur nag moo enquêté ci faux ak usage de faux bi nga xamante ni am na, ndax président Diomaye daal dëgg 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 dafa war a abroger bi le texte, waru ko woon sax promulguer, ndax nag dafa nekk loi boo xam ne daal dafa incongru ci fausse, falsifiée et contradictoire. Nga sañ ko wax, nga sañ ko wax, ndax am nga immunité. L'Enquête yi ni kaay naan loo ci ba dégg daal mooy ci Assemblée nationale Sonko dina jàkkaarloo dëgg ak réalité. Lu xew, lu xew? Ma ne dañ koy xaar ci Assemblée nationale ci àjjuma ji ngir nag mu jàkkaarloo ñii di député yi. Source aadima xamal ne ay sujet yu bëri nag ñu ngi ko fay xaar de, yu tàng jëpp laa la wax. Ah kay, waaw, ndax Sonko mi daal am na dëgg-dëgg loo xamante ni fa laa bu dee mu leer ci askan wi. Lu xew? Ma ne diggante moom ak président Diomaye Faye war na leen létt ba mu firi leen, létt askan wi ba mu firi leen. Moom Ousmane Sonko dina nekk occasion dëgg mu daal di ci nag leeral. Waaye tamit ñu ngi koy xaar ci li nga xam ne moo di jafe-jafe yi nga xam daal am na dëgg-dëgg ci koom-koomu réew bu Sénégal ak li nga xam ne moo di bilan bi ne woon dana ko fësal. Waaye jamono ji nga xam ne daal coût de la vie bi, dund gi seer na lool, ndaw yi ñàkkum xëy, waaye tamit infrastructure yi ak wàllu mbay mi, waaye tamit lu jëm ci li nga xam ne moo daal suñuy koppar gafaka ak réew mi, lii lépp daal ñu ngi koy xaar ci Assemblée nationale. Des na de, des na de. Ousmane Sonko tamit ñu koy xaar dëgg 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 nag ci engagement yi nga xam jëloon na ko ci kanamu Sénégalais yi, waaye tamit bilan wu 2 ans bu gouvernance am dana ko leeral. Waaye tamit leneen li nga xam daal ñu ngi ko ci xaar moom li premier ministre mooy jëm nag ci dëgg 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 mu clore nag débat bi définitivement ci sujet démission, ndax day démissionné wala déet, ndax coow li daal bëri na ci. Yaay tamit nag géopolitique bi ak crise bi am Mali, négociation contrat yi, lii lépp daal ba fi nekk nii daal nekk ci ab polémique stérile, war na cee leeral kay. Waaw, Sonko tamit daal fi mu nekk nii daal préoccupation yi nga xam daal am na ci Assemblée nationale lépp dana ko leeral. Tey day local yi nga xam ne daal ñu ngi koy dëgmal, ma ne da loolee tamit sax war naa leer, maanaam dëgg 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 am na ay sujet fort enjeu politique yi nga xam ne daal ñu ngi koy xaar. Tey li point actu naal fi mu nekk daal Sonko daal brise le silence vendredi. Vendredi daal dina leer nañ, dina génn ci tekk tekkaaram. Tey dëgg-dëgg daal baa duñ jëm ci ab télescopage bu dee agenda du chef de l'État bi nga xam ne daal moom mi war naa démarrer ab dialogue national à partir du 21 bi nga xam ne daal dalal ñenn ñi nga xam ne daal ñoo di société civile bi, parti force vive de la nation yi ak mboolem kuréel yi ci dialogue national bi. Tey nag question d'actualité Sonko bi nag ñu ngi waajal ci ginnaaw ëllëg boobee, ndax lii kon du nekk loo xam ne daal mën naa mbëkkante. Ëpp naa wax, boo moytul daal mbëkkante daal mën na ci am. Ma ne le premier Sonko mi daal fi nekk daal dana génn ci tekk tekkaram ginnaaw bi nga xam daal grande interview chef de l'État ba tey génnaatagul boobu ba tey wax. Sonko daal benn génn rek la ci génn, mooy lu jëm nag ci randonnée pédestre bi amoon daal. Tey tax amul benn yoon bu mu ca génnee kaddu. Kon daal ñu ngi koy xaar ci ay kàddoom jamono ji le. Tribune yéene kaay la loo ci mën dégg daal mooy plan bi mu tegoon moom, plan de redressement boobee, plan ba redressé wu. Le plan de redressement de Sonko est à redresser. Plan bu ñu ko redressé du samay kàddu, ci tribune yéene kaay lañ ko wax. Loo ci mën dégg daal mooy daal li ñu ngénte woon tuddee ko nag jubbanti comme daal fi mu nekk nii daal loo ci mën dégg daal mooy njaw ma ngi cee desandi xam 762 000,62 milliards de recettes supplémentaires espérées. Le PASTEF n'a collecté que 63,4 milliards au titre du presse. Sore na di waaw, lu ëpp laax ci 7000 ak lu tof ci ay milliards lañ ca doon séntu, ndekete yoo 63 yu fel aslëf dong dong lañ ca jot ci koppar. Tey nag donte nag am na multiplication taxes yi ak li nga xam ne moo di prélèvement yi, rythme des recettes yi daal fi mu nekk daal dafa sori lool ak objectif yi ñu annoncé woon, maanaam mbébét yi. Pouvoir bi nag fi mu nekk daal tey jii daal woo xam ne dëgg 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 daal mënuñoo redresser nag ab économique daal si ci loo xam ne daal ci ay décret fiscal rek lañ ko bëgg tal. Loolu mënul nekk, mënul nekk ci jamono ji nga xamante ne ci tribune yéene kaay mi may xamal ne daal askan wi yëpp a jaaxle, ndax ci tabaski bii nii ñuy dégmal daal jaaykat yi, jëndkat yi ak tailleur yi, commerçant yi, ñëpp a waaru de. Fi mu nekk daal tout le monde se plaint de la conjoncture, jafe-jafe yu metti yi nga xam ne daal ñu ngi koy dund. Man ne daanaka jéggum siraata ko gën a sedd laa la wax. Ma ne doo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk daal lépp saf sàpp ba jéggi de. Askan wi fi mu nekk nii daal xamatuñ dëgg-dëgg lu ñuy dund jamono ji. Déedéet kay.
Waaw, ndax lépp laa wax moo cher fi mu nekk nii daal. Thierno Alassane Sall sax mi ngi ciy wax ci yëglekaay bi naan loo ci mën dégg daal mooy xoolal dëkk yi waroon taal courant bi. Ma ne le Sénégal est dans le noir et 37 milliards dans le vide. 37 milliards yi assuré daal ne mes na men tey. Walf Quotidien naan moo jamono jooju daal ñoom fi mu nekk daal ñu ngi ci giita ngaas dialogue national ak question d'actualité, Sonko Diomaye à duel à distance. Waaw, bul ko sax weddi. Sud Quotidien naa ma réforme communauté de l'UEMOA yi. Waaw, le Sénégal daal ñu ngi koy woo mu corriger ay retard am, maanaam dafa am ay retard. Direct News naan retard kay fi mu nekk nii amatul ci nag wàllum nag suñuy infrastructure, JOJ yi ñu war a amal Sénégal nag fi mu nekk daal ci wàllum waajtaay ga lépp prêt laa wax. Diomaye fin prêt à 5 mois avant l'heure. Waaw, ma ne Les Échos yéen kaay naa fi mu nekk nii kay Diomaye ak Dakar daal noppi nañ ngir dalloo JOJ yi. Vox Populi daan fi mu nekk nii kay lépp yem ngir première compétition olympique en Afrique boobee ñu mën koo dalloo ci jumtuwaay yi nga xamante ni moom lañ koy waajal. L'Informé yéen kaay naa ma loo ci mën dégg daal mooy wàllum miel bi di nag wàllum lem ji daal ndekete neex na lool. Lem daal neex na, waaye lem neex na de mooy ndax géej gi am na ndox. La ruée vers l'or jaune, le business des abeilles et du miel explose au Sénégal. Cey li lem daa neex de, ay waay. L'évidence yéene kaay naa ma loo ci mën dégg daal mooy fi nekk ni daal Sénégal daal ñu nga ca lëndëm lëndëm kurus de, waaye 37 milliards yi Thierno Alassane Sall daal nee na fi nekk ni daal kenn xamul fu xaalis ba dugg dugg ci yëglekaay bi. Solo yéene kaay wax ci lii di système carcéral bi, prison sénégalais. Ma ne loo ci mën dégg daal ñu ngi souffrir de, metti na lool. L'Observateur naan ma loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk ni daal les chiffres vertigineux de la traque: 1090 personnes arrêtées par le PJF, 600 dossiers confiés au collège des juges d'instruction, 37 milliards francs CFA en numéraire, 3,9 milliards de francs CFA de cautionnement en nature, 115 véhicules et 20 titres fonciers représentant plus de 200 hectares saisis. Lii nag mooy la fës ci enquête ba. Local yéene kaay naa ma loo ci mën dégg jamono jooju daal la Assemblée nationale ma ne souveraineté économique ak chambre de commerce d'industrie bu Dakar nag ñu nga war a amal de un grand débat autour du contenu local. Loolu la ñu war a waxtaane nag, am sunu souverainisme bopp. Waaw, te ngeen di abonné nag, tey ñaanal Sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu ñibbiseeg jàmm. Fële ca Maroc 15 lañ. Jaa ngeen jëf.